Muuraay gii ngeen di gis, Maam Alassane Lay moo ma ko digaloon. Dañu war a ànd, mu war maa yónni. Sa ëllëg sa mu ne ah kaay ma ñëw gunge la, wéttale la ñu waroon a dem Canaba. Bi ma ñëwee, ma jël kaala gi teg nii ci sama kaw. Mu ne ma ani kaala gi? Ma ne ko mu ngi nii ci sama kaw. Mu ne tegal ci sa bopp. Ne ko teg ci bopp, waaye tegal sa bopp. Waaye ma ne ko sang bi doo kaaloo, may kaaloo. Du sa baay Babacar daka daan def? Ma ne ko waaw. Du desi amoon sa ndigalal baay Seydina Isa ak sa baay Mandione? Mu ne ko ah waaw waaw. Mu ne bés ni ke tey am nga ci sama ndigal. Moo tax loo def ci ndigal da ngay gis jeexital ya. Sama baay da daan muuru, waaye Seydina Maam Alassane moo mu jox ndigal lool. Kon lu ma ko defar rek, wallaay xeeb naa ko ba ciw tur.